Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Sëñ Abdourahmane, mel ni dañuy amaat beneen jotaay, duñ la bàyyi itam ba léegi ñuy wéy ci beneen jotaay, muy bunt boo xam ne dañuy ñëw ci wàllu garab, composition ak alxuraan, muy point boo xam ni dañ la koy deuxième partie bi foofu foog ñu wax ci alxuraan, garab, composition, mu nekk loo xamante ni xëy na lu jafe la, yombul, ndax dañ naan la garab bu nekk am na saaru wala aaya alxuraan bu mu war a àndal. Nu ñu mënee décortiquer ci côté boobu?
Waaw, Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokk yëpp. Waaw, buñ nee garab ba tey ma ñëwaat si mooy la nature, maanaam ci nature bi la, mooy gàncax gi ak l'homme tamit, maanaam nit min daafu ni ak kii mënuñoo, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Ndax xamoo maanaam suñu borom lépp lu mu wàccee rek am na li tax mu wàccee ko. Boo xoolee garab, doole gu mu am doole waral na boo demee ci yenn àll yi da nga fay gis ñëw ci seeti ab sëriñ, mënta bind, mënta maas, mënta tomb, mënta sadd, soxla boo ko wax ci sunguf la koy faj. Donc loolu xam gi mu xam garab la moo tax nga ñëw ci nit koo xamante ni maanaam mënta xamul benn garab, mais loo ko wax mu fajal la ko ci alxuraan, ndax maîtriser na laslaar, ndax laslaar tam outil la, maanaam outil la boo xam boo ko maîtriser lu la neex loo bëgg def mën nga xëcc def ci ndimbalal yàlla. Waaw, ndaxte dafa am théorie, am pratique. Donc bu dee jàng alxuraan, tàllal say loxo ñaan yàlla, kooku théorie la, mais am na façon pratique mooy tax li nga bëgg nga am ko. Loolu la. Ñoom ñaar lu ci ne am na la mu mën. Donc boo leen boolee ñoom ñaar, la muy mën moo ëpp lu kii mën képp wala lu kii képp mën. Léegi nag ci biir garab yi dañ naan la garab goo gis am na saaru alxuraan wala aaya boo xamante ni ñoom ñaar ñoo ànd. Maanaam comme ñaar ni nu ñuy bokkee biddéew wala nu ñuy bokkee maanaam tabixa ak yooyu, noonu tam la amee ci garab. Moo tax dañ naan la boo jëlee garab sàngam, boo ci bëggee faj, boo ko booleeg saar sàngam ci lay gën a kii. Ba ci cëru doomu aadama, cër wu ne am na saar wala aaya boo xam tam méngoo na ak moom. Dañ naan la tey boo bëggee faj feebaru xol yi, mën nga jël aaya sàngam, nga jël garabu sàngam. Léegi loolee nga bind saafara moom ngay toggee garab gi, nga boole ko, su ko defee suñ borom da lay suturaal nga mën a am lu gaaw. Moo tax ñoom ñaar boo leen xamee daal, suñ borom dana la suturaal daal, loolu lañ mën a wax. Waaw.
Maanaam daal résultat ba mën na yomb lool. Waa kay, sëñ Abdourahmane, mu mel ni foofu ba léegi tey ki nga xam ne dafa nekk ci misaal tey, xëy na nekkul ci réew mi, mu nekk xam mu nekk ci beneen réew, tey ki nekk ci réew mi nga xam ne tey fi nga nekk nii tey dimbalanteeg askan wi tey, est-ce que tey ci wàllum composition boobu yëpp mën na jig ñëpp? Parce que am na comme parfois da ngay dégg ñu ne la foo nekkul rek, xëy na amaan sax juddoo fa, mais génn boobu ngay génne, est-ce que du am benn impact ci mbir mi?
Waaw, xam nga yàlla li mu mënut amut. Exemple laa lay jox: mën nga nekk Europe wala nga nekk fenn fu sori, maanaam ñu liggéey la, nit nekk fii war na ko mën a toj te du la jox nga takk, du la jox nga sangu. Ma mystique la loolu, mystique la. Maanaam bu ñu waxee mystique mooy loolu. Mën na ko def sax si suuf si, yow ne la doxal ci suuf si, nga dox ci suuf si, nga yeewu def tànku na dox ci suuf si, li ñaan bi jàpp la, nga daal di wér. Comme wala mu liggéey dara def ko ci géej gi ne la demal sangu géej, yooyu yëpp lu mën nekk la. Donc nit ki nekk fële sagam nag, nit ki yaa ko mën a régler problème te doo ko jox mu naan, doo ko jox mu sangu, sàqantuma ki nga xamante ni daf feebar nga jox ko garab. Donc même bu dee moom mu ngi ba beneen réew, gaa garab yi ne ci réew moom mu ñoo gën ci moom. Bu dee moom fa la juddoo, bokkut ak ku jóge fi gàddaay dem feneen. Mais même bu dee garab yi ñoo gën ci moom, mën nga jëlee fi garab joo xaw mu jariñ ko, ndax ba tey li mu waxoon, li nga boolee wax yàlla ak jëfi yàlla moo tax. Waaw.
Am na solo, jërëjëf. Seen jotaay kàggu mag ñi ak Abdourahmane Kébé, PDG Baraka Bio. Di leen fàtt rek ni mu ngi ci fi nga xamante rek résidence am ca diwaanu Castor, derrière clinique Croix Bleue. Numéro téléphone bi gis ngeen ko ci baaru écran bi, 77 454 17 90, wala beneen numéro bi 76 535 81 36. Ñu ñëwaat ba léegi, duñ koy wax ndax dañu naan sa domaine la muy kun fayakun. Yow rek la ñu njëkk a dégg nga wax ko, muy baat boo xam ni ku koy wax foofu nga waajaat ko, waaye yow da nga ne sama xel da ciy dal ndax daa am fu ma ko teg Sama kóolutee tax la ma ciy saafara sunu borom tam di ma ko defal muy kun fa yakun. Di ci waxaat ba léegi muy nekk moo ngi wéy di def ay résultats. Ba ma ko jëlee ba léegi ngay dégg ni am naa ci alhamdulilah rabbil alamin rek ngay dégg ci yenn vocal yu bare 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 yoo xamante ni boo ko taalee xëy na loo teg ñu ne la xëy na waaj dañ koy defal promotion. Kun fa yakun ba léegi mu mel ni fi nga ko tegoon daal nga ko teg ba léegi, waaye tamit wóolu nga ko. Dafa mel ni garab yi ngay gën a yor moom nga gën a wóolu. Lan moo tax nga gën koo jox dayo bi daal?
Waaw, xam nga, gis nga, maanaam mbirum faj dafa am lu ci am solo. Xam nga nit ki day am loo xamante ni da nga koy jàng, am loo xam ni da nga koy doon. Waaw, ñun jàng nañu ndax daara lañ yaroo, wax dëgg Yàlla, te it am na lu ñu doon ndax suñu maamu ku ko déggul xam nga ko. Am tam loo xam ndimbalal Yàlla la. Am na loo xam ni ndax des fois damay toog sax ci ay jotaay di waxtaan ci wàllu xam-xam aslaar, mais da ngay gis ku ma jege na ma yow, mais lii naka la mën nekkee sa bopp ak yooyu noonu. Mais ndimbalal Yàlla la, mooy li ma doon wax sànq, du sama jàmbaarte, du caagante damaa aay wala dara, déet. Yàlla mooy fekk fuy ku Yàlla dimbali rek moo fi nekk. Yàlla xam na ko, Yàlla kese moo mën, keneen mënul. Léegi nag yow bu fekkante ni Yàlla may na la nga xam aslëf ci garab, nga xam aslëf ci alxuraan, yaakaar naa boo ko boolee defar ko, dafa am yëg-yëg bi ngay am, ndax suñu borom bu la nangulee da ngay xam ne nangul na la. Tey day mel nit Yàlla may koy milliard, moom fu mu toog day xam ne kii Yàlla may na ko. Yow wàll bi ngay def Yàlla dala cee may, ñëpp nangu la, yow sa bopp xam nga ni Yàlla dala see may. Waaw, yëg-yëg boobu nag ñu ci am la. Mais lépp nag du caagante maanaam dañuy naan noo ku ko jël lii, déedéet, Yàlla lañ ko bàyyil. Maanaam Yàlla moom dañ jël lépp teg ko ci loxoom. Bu ñu tegee lépp ci loxoom, moom tam mu wan nañu ñun maanaam moom képp moo jar a teg ay mbir ci loxoom. Mbir bi foofu la, connexion la suñu digganteeg borom bi. Waaw, loolu la.
Macha Allah. Mu dem ba benn jamono koo xam ne xëy na fatiguement général da nga koy gis vraiment, wala mu dem ba am ay dog-dog ci yaram bi, wala muy yëg ay métit yoo xam ne même bu demee xool analyse wala du ñu gis dara. Garab bi surtout li ci gën a yéeme moom composition alxuraan bi nga ci boole, secret boobu la moo xaw a peut-être jaaxal ñu bare bari, composition bi.
Waa, man nag ñaareel garab loolu su depuis suñu maam la woon, du tey. Donc ñun lu ñu mën mooy booleeg suñu gëstu, ndax on vit dans un monde moderne, àddina moo kii. Faaw ngay gëstu wàllu médecine tubaab yi, xam nga yenn jàngoro yi, seeni symptômes yëpp faaw nga xam ko. Donc bu doon tey jàngal nañ ne la garabu sàngam kat day faj jàngoro nangam wala day faj ku yëg nangam si yaramam. Donc après gëstu yi ngay def mooy tax nga xam ni kii doon yëg nangam kat jàngoro ji kon nangam la tudd wala jàngoro ji moo koy waral. Léegi nag loo ci gën dem da ngay gën a am expérience. Loolu la moom baax na ci ku amee fatiguement général, ndax moom xamoo nit, gis nga nit yaramu doomu aadama ak oto ñoo yam. Boo amee entretien bu baax du gaaw paan. Fu mu ne garab gi gën ci garab yi maanaam ci nit ki mooy dundinu nit ki. Am na ni ngay dundee pour nga feebar accidentellement lay nekk. Chinois yi dañu teel a comprendre loolu ci seen wàllu lekkin, seen wàllu naanin nag yëpp. Donc loolu léegi nag lan moo tax ñun suñu dundin tey ñuy bari jàngoro mooy lekk yi moo baaxul. Léegi nag boo amee garab goo xam boo ko naanee lépp lu mu fekk lu bon seeram da koy dindi. Waaw, kon garab googu kañ wax dëgg Yàlla lu munut amul moom.
Ñu amee nag ñi nga xam ne ni siti, comme mën nañu wax siti mooy ndeyu jàngoro yi, moo xam hémorroïde laxasu ci biir, est-ce que loolu da ci dox wala boobu beneen anam la?
Waaw, baax na ci ndoxu siti, mais am nañu tamit yeneen garab, ndax ñun garab yi ñu am bari na, jàngoro yu ñu tamit yu ñuy ci yu ñuy liggéey bari na. Waaw, mais des fois siti tam dafa bokk ci jàngoro ñuy wax mu naan mooy ndeyu jàngoro yi. Tey lu mel ni hémorroïde, nit day ñëw, nit da ngay gis nit mu naan la sama digg day metti, damay gaaw sonn, sama yaram day diis, damay miir, sama bët day lëndëm nangam. Mais boo ko laajee ne ko est-ce que yaa ngi dem toilette normal, bu ne damay constipé rek, automatiquement nga xam ni kon kii xamul lu ko dal. Ndaxte nit ki boo waree dem toilette demoo toilette, li war a génn bu génnul kay mu sonal la ci biir, sonal yaram wi. Léegi nag mooy léegi yëpp daf bokk ci ay symptômes yi nga xamante ni maanaam muy hémorroïde beeg siti bi mën nañ ko indi si nit ki daal. Waaw, ñoom it seen faj tamit beneen domaine la, mais tamit ba tey day ànd ak kun fayakoon bi, maanaam buñ mënuñu ko faj mukk te doo jëlaale kun fayakoon bi, su boobaa tam mbir yi noonu lay demee.
D'accord, ñu ñëw ci wàllu Baraka Chifa bi.
Moom it nga xamante ni ci jamono moom it ñu bëri sopp nañ ko, bëgg nañ ko, comme ni ma ko waxee. Loolu moom liggéey ci stock mënul facile, mënul yomb. Te waxuma la daanaka sax ñi nekk fii jamono ji sax pour am ko yombutul. Daanaka ay commande, surtout commande rek nga lay génne, lu ci bari bari gis nañ ko. Ci wàllu néew kattan nag.
Waaw, Baraka Chifa ko waaw mooy neexal kër nag moom. Kooku moom macha Allah garab gu am solo la. Te xam nga maanaam lu neex ci garab mooy nit ki jël dara xam ni lii dafa naturel. Am jël dara te du ko indil benn gàllankoor. Ndax li tax léegi ñu war a moytu ci wàllu garabu góor yi, bari na ci ñoo xam ne dañ naan la ay sama bos 45 minutes rek nangam kërëb kërëb ak ñi naan la une heure de temps, yëpp ay wax ku daanu sart la. Pour man sama gis-gis la, sànq newoon naa ci njëlbeen ba, maanaam yëg-yëg ak gis-gis moo fi nekk. Donc man sama am naa sañ-sañu am nu ma gisee. Doo déterminer nit mukk ne ko boo naanee garab gi di nga sëy 20 wala 40 minutes, ndax nekkoo ci yaramu nit ki. Nit ñi dañoo wute. Tey boo jëloon, boo doon course naan garab bu lay may pour nga gën a am endurance gën a gaaw, Usain Bolt naan ko doo ko séen, te yéen a bokk li ngeen naan. Donc moom bu defee trajet boobu ci 5 secondes, yow da nga ko def ci 10 secondes. Bu ko defee ci 2 minutes, yow da nga ko def ci 5 minutes, te pourtant yéen a bokk li ngeen jël. Donc erreur di déterminer temps naan ku jël sama garab da ngay sëy temps bi, loolu képp ku koy def ngir bëgg nax nit ñi ak jaay sa garab la. Waaw, loolu waaye daal Chifa bi moom garab la gu am solo, gu naturel, goo xamante ni moom la nga mënul moom dana ko yokk ba nga yéemu. Loolu daal lañ mën a wax. Te it ñëpp ko mën a jël, xale mën na ko jël, mag mën na ko jël, loolu la. Ba ci jigéen sax bu ko jëlee da koy yokk bànneexu sëy. Waaw, baax na.
Ñëpp Abdourahmane Kébé PDG, ñu mel ni rek fi ñu daanele muy mel ni wàllu mystique mu ngi ñëw diggante Bombardier, Balla Gaye 2. Waxoon nga fi ci sa jamono ci ay say wax ca gannaaw, waaye nag combat ba la nga ca waxoon ci côté mystique mu mel ni nag daanaka jege na jege na. Lan nga gisan ci ñoom? Parce que yow gis nañ ni ngay décortiquer lu ci bare bare ci côté mystique. Ci beneen wàll bu la neexee tam mën ngaa laal la nga xam ci côté mystique, mën nga ci wax suba ba ngoon te loo wax génn ki waxaat ci leneen. Tey mu mel ni làmb ñu bëri gis nañ ni wàllu côté mystique, côté beneen xam-xam bi lu ci bëree bëri daal dañ ko ciy laal. Noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, côté mystique moom mën nañ ci defi waxtaan, waaye nag taxul moo doonub sëriñ, dégg nga. Waaw, ndax dañu nekk maanaam aji gëstu la ñu doon, dañ nekk koo xam daal dafa bëgg def recherche, loolu suñu kii la. Ba pare tamit bon fu ñu bokk, famille bu ñu bokk ñoom, xam nga yàlla daal day am daal loo xam ne dala ci daj la rek nga daj ci, mu nekk tamit sa passion nga nekk ci, loolu mooy waral après ba ngay dem yàlla di la suturaal. Waaw, waaye daal yaa làmb lu may suivre nag, damay suivre làmb, bokk na ci sama, mooy nekk ci sama sport yi ma gën a préféré, ndax man maanaam actualité, information ak wàllu politique ak wàllu làmb moom kooku moom dama koy suivre moom à temps réel bu baax a baax a baax sax, ndax dama bëgg di gëstu di xam lu xew. Waaye làmb Bombardier Balla Gaye nga wax, su ma lay mën a waxal affaire yi, dama mës a dégg Moussa Gningue wax wax bu am solo, mu ne woon Bombardier ku ko bëgg daan bu ko teg ci gàllaaj, da nga koy teg ci entraîné, teg ko ci jom ak kàttan ak bëre. Loolu la. Làmb ji gëj nañ fi jàpp mbër mystiquement, dañuy daan mbër rek nag mu génn takk rajo yi naan dañ maa jàpp ak ay dañ koo nangam dañ koo naan. Mais boo xamee làmb da ngay xam ne gëj nañ fi jàpp mbër mystiquement, ndax ku am moyen mën a defaru. Waaw, tey pour boo amee moyen dëgg, yàlla xam na ni pour nga am ku la protéger ba dara dara du la mën a jàpp. Xanaa ñu jàpp la daan ci làmb ji, waaye moom loolu du problème ci ñu ko xam, loolu du problème. Waaw, donc làmb jooju làmb la joo xamante ni làmb ju nar a neex la, ndax ñaari mbër yëpp nekkuñu ay mbër yu yàq làmb, loolu moom xam naa ko ci. Waaw, nekkuñu ay mbër yuy làq yàmb, waaye nekkuñu tamit ay mbër yu neex a daan, ndax Balla Gaye min doon am ay tolof tolof ñu koy patam patamee ko yooyu muy nekk ci kii, wute nag Balla Gaye bi te dernier combat am contre Modou Lo ak contre Gris Bordeaux wane na ko, wane na ne moom Balla bi ñëwoon ñëwaat na. Léegi nag Bombardier tam moom foo noonu ba tey mu ngi fi. Léegi reste à voir ndax Bombardier Balla ba mu daanoon mooy Balla bi daanoon Modou Lo, wala ndax mooy Balla bu nekkoon ci tolof tolof am déet. Ci bii làmb ji mooy nekk confirmation bi loolu. Donc làmb la ju naqaree def pronostic daal, waaw.
Jërëjëf PDG Abdourahmane Kébé, waxtu bi dab nañ, waaye nag ci benn simili rek, ndax xabaabal nañ sax, xam naa bu mënee yem benn simili rek, ndax mënoo toog saa soo toogee am loo may askan wi ci wàllu protection, wàllu muslaay, ndax protection soxla.
Xam nañ ni ayatul kursi yu ñëpp xam nañ ni moom maanaam ci wàllu faj ak wàllu aar ba ci wàllu ubbi dara mënu ko ci. C'est que nit ñi dafa am des fois luñ dul comprendre. Tey boo nee suratu Masad, boo nee tabat yaddaa, nit ñi dañuy tiit defi nii, kenn du ko jàng guddi, kenn du ko kii. Tabat yaddaa dara mënu ko ci may xaalis. Gis nga fii ji dexaa baatam boobu, fii ji dexaa, yaakaar naa boo ko arrêté 113 la lay jox su ma jumulee. Fii ji dexaa dara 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 mënu ko ci may nit xaalis, yàlla xam na ko. Li may wax ni ñi may seetaan ñoo ma ko gën a xam. Waaw, ñi may seetaan ñu ci bari ñoo ma gën a xam. Donc course yi tamit boo ko waxee nit ñi dañ naan jàng naa ko, kenn mënul si man dara ak nangam. Waaye li mu mën aar moo ci li ci gën a tuuti. Ayatul kursi yu day fale, ndax foofu maanaam day tudd maanaam ay la boo xam ne day wane màgg suñu borom, day ubbi nit, day aar nit, day yiir nit, day làq nit fu yàq eggul. Waaw, tey li ma ci joxe mooy ni ñuy làqee nit fu yàq eggul ci kursi yu. Booy xool allahu moo njëkk, donc da ngay def allahu alif lam lam xel kubéer la, alif lam lam xë, maanaam da ngay def allahu ngay njëkk a bind, mais xë gi da nga koy ubbi ubbi bu rëy, nga dugal ci sa tur si biir. Léegi yow bu dee da nga am doom njaboot, da ngay dugal sa turu doom yi si biir, nga tëj ko, daal di eggale laa ilaaha illaa huwa al-hayyul qayyum, maanaam eggale ko mu wër nag kursi bi wër ko, nga xam ne allahu mu ngi ci dikk bi. Boo avant ngay def da ngay commencé bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi, door a def allahu, ubbi xë gi, dugal turu ñi nga bëgg aar, tëj ko, bind kursi yu mu wër ko, nga tëjee ko ak salaatu ala nabi wala salaatu faatiha bu la wala salaat gu la neex, nga lem kayit bi. Bu la neexee mën nga ko bañ a takk, mën nga ko denc, waaye sa doom fu ñu dem dañuy ñëwaat. Maanaam loolu mooy boo ko defalee sa doom, comme mu am rival, comme yu am ci yenn kër yi, kii di yàq doomu kii ak yooyu, bu ñu demee ci sëriñ pour mu seet ko, seet diw ndax dana am wërsëg am déet sax du ko gis. Des fois doo gis ko naan diw dafa naqaree gis ci seet. Waa secret bi moo ne noonu. Xam naa dana am ñu ma mere nag, waaye xam nga rek jamono moo xaw a tëre di, donc faaw ñuy dimbali nit ñi. Waaw.
Jërëjëf Abdourahmane Kébé PDG, mu mel ne waxtu bi dab nañu, bàyyi la rek nga nuyu ak tàggatoo mbokk yi.
Waaw, comme ni ñuy wax rek, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di siyaar ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jéggalu ñëpp tam, ndax xam nga nit moom, man ay sorte nii sax yow xam nga ni yooyu neexuma wax ci ay média yeeg yooyu moom seen waaw, waaye dafa di des fois lu mënul ñàkk, lu juum rek ñu xam ne suñu matadi la, ndax yàlla xam na ne bu dee gàtt alwe kenn gënuñu koo def, bu dee néew xam-xam kenn gënuñu koo def, bu dee tële maanaam ñàkk mën ci ñun la, lu olof naan samptaaram ci ñun la fekk baax, maanaam dara xamuñu ko. Moo tax bu ñu juumee rek xam leen daal benn jàmm bu xeebu moo doon jéem a def waxtaan rek, waaw, ci fu xelam toll ak di jéem a xool nu mu gën a rafetee mu def ko, waaye bu dëngee rek moom, waaw, ngeen xam ne ci man la daal, waaye lu ci jubit ngeen xam ne yàlla mooy jubal, moom rek a fi ne. Waaw, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen jaajëfal.
Jërëjëf Abdourahmane Kébé PDG Bio Baraka, di ko nuyuwaat bu baax tam, di ko sant ci disponibilité bi nga xamante ni ci taxawaayam di ko jëflante ak askan wi. Di leen fàtt rek ni mu ngi yëngu nag ci wàllu li nga xam ne moo di Bio Baraka, waaye tam di ci jàppalante ak askan wi, waaye tam ci wàllu pajum cosaan ak aada lasraar bi tam dégg ngeen ko composition ak may ga saa su ne nga xamante ne mu ngi ci jàppale askan wi. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 454 17 90 wala beneen bi 76 535 81 36. Ñu di ko santaat bu baax, di ñaan allahu buur bi subhaanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak nag yaax, defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye saa borom bi itam di ko ci defal ndam. Seen jotaay kàggu mag ñi la woon, Mouhamadou Lamine Muntaxa ci wàllu présentation bi, caméra beeg éclairage beeg montage bi Seydina Omar. Di leen jox dig dajee ci beneen plateau ak beneen yoon. Yàlla mi borom jàmm tiit ko mu jàmm nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi dool ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.